Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa man wala. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sunu borom, di wax bismillah, di sant Yàlla, di julli, di sëlmal ci ab yonantam ak ñooñam ak saxaabaam ak liggéey akonam ba. Di am mbégte ñëwaat ak yéen ci sunu salaatu bis bi ñuy ànd ak Sëriñ Abdou Samad, mu di ko bind ci loxoom. Tey nag sunu salaatu gi mooy: allahuma salli ala sayyidina Muhammadin salaatan tasrahu biha sadri wa tuyassiru biha amri wa tajburu biha kasri wa tuxni biha faqri wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Salaatu gi lañ fas yéene ànd ak yéen, nga xam ne allahuma salli ala sayyidina Muhammadin, allahuma mooy yaa allahu rek, yaa unidaa gi lañ soppi def ko miim rek. Yow Yàlla, yow mi nga xam ne yaay borom tur yu sell yi, yaay borom melo yu sell yi, yow Yàlla mi nga xam ne aajowoo jëm ci kenn te ñëpp aajowoo jëm ci yow, Yàlla nga julli ci sunu sang Muhammad. Te julli sunu borom nag mooy tagg yonent bi ca almalaul ala. Salaatan tasrahu biha sadri, julli goo xam ne ci ngay ubbee sunu dënn, ci ngay dindee ci sunu dënn xat-xat ak ay njàqare, may ñu ak dal. Wa tuyassiru biha amri, julli goo xam ne ci ngay yombal sunuy mbir, ci ngay yombal sunu mbir. Wa tajburu biha kasri, ca ngay yéwénal matali la manqué ci ñun, moo xam ci wàllu diine wala àdduna. Ci ngay jangee sunuy dem dem. Wa tuxni biha faqri, ci ngay woomale sunu ñàkk, ci ngay dàqee sunu ñàkk, indi fi ak woomal, moo xam ñàkkuk maadiya la, matière, wala maanawiya, bu mu ci mën a doon. Ndax ñàkk tegtalul ñàkk alal dong. Nit mën naa ñàkk raaxatul xal bi, ñàkk ak doylu. Wa ala alihi wa sahbihi wa sallim, ak ay ñoñam ak i saxaabaam, te nga sëlmal ci moom ak sëlmal. Kon salaatu gi dafay yombal mbir, di ubbi dënn, di dàq ak ñàkk. Ku bari lu muy julli ci yonent bi ci salaatu gi, Yàlla ubbil ko ay buntu wërsëg yi, ubbil ko buntu wërsëgam, dàqal ko njàqare ak stress. Bokk na ci ay limam yuñ ko mën a wirde moom salaatu gi 100 yoon suba ak ngoon. Ku koy jàng suba ak ngoon 100 yoon, Yàlla yombal sa wërsëg. Moom salaatu gi 100 yoon suba ak ngoon, ku ko saxal, sa wërsëg suñu borom dana ko yombal. Loolu nag ñu ngi ko jëlee ci kitaabu nujum, kitaabu nujumi zahira lil Habib Zeynu Ibnu Ibrahim Ibnu Samit. Ku dem ci téere boobu danga fa fekk mu wax ne salaatu gi képp ku saxoo di ko def suba ngoon 100 yoon, Yàlla yombal sa wërsëg. Kon ku bëgg wërsëg, bëgg dana bu ubbeeku, bëgg Yàlla dàqal ak ñàkk, saxal ci salaatu gi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.